Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci mbooloo mi, mais kàddu yooyu ñu ngi ci jiital ay nuyoo, nuyoo yoo xam ne ñu ngi koy jëlee ci kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ci teewal tey jii. Kilifa yooyu nag, ki ci jiitu moom mooy monsieur le président de la République, teg ci ñi nga xam ne ñoom ñooy membre gouvernement bi yëpp, te di ci seppi ki nga xam ne moom mooy ministre de l'Intérieur. Nuyoo yooyu tamit ñu ngi koy yëkkati ci turu gouverneur bi nga xam ne moom laa fi représenté aussi, gouverneur de la région de Tambacounda. Mais maa ngi koy yëkkati aussi ci délégation bi nga xam ne docteur Diallo cité na leen léegi. Di jox kàddu, di jox nuyoo yooyu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk. Ma tudd rek Thierno Arouna Dia, di si tudd aussi Thierno Demba Diallo, di si tudd aussi Thierno Tahirou Ly, maa ngi siy tudd aussi Thierno Amadou Tidiane Ly ak ki nga xam ne moom mooy Thierno Alassane Mbane, ñu fi defal waxtaan bu am solo. Di si tudd aussi Chérif Mouhamadou Makhtar Talla ak ki nga xam ne moom mooy Chérif Kane ak ki nga xam ne moom mooy Thierno Adi Tall. Di jagleel nuyoo nag ki nga xam ne moom mooy Thierno Mouhaji Niang mi nga xam ne turandoom moom moo ñu fi dajale tey jii. Thierno Mouhaji Niang radiyallahu taala anhu rahimahullah, doonoon na nit koo xam ne si li ma jotagul xam as tuut, nit koo xam ne ku mandu la woon, ku amoon taxawaay si biir Goudiry la, ku teg ay nit yu bëree bëri bëri si yoonu njub. Loolu bu amee ku mel noonu, saa yu mu dajee pour waxtaane ay mbiram, dafay jaadu nit ñi bàyyi ko xel, fexe ba li nga xam ne moom la nekkoon ci lu baax, nit ñi mën ci roy. Thierno Alassane Mbane wax na ko léegi, su dee tey jii dañ ci daje rek déglu waxtaan bi après dem, daanaka njariñ li du bëri lool. Wante suñ fexee ba lépp lu baax li ñu raconté si Thierno Mouhaji Niang rahimahullah, su dee jëfe nañ ko, jàpp naa ne Goudiry ci kanam tuuti dina am beneen xar kanam, yéen fi gën a gis jàmm, yéen fi gën a gis développement. Ndaxte li tax tey jii ñun ñu teew fi représenté fi administration, d'abord pour ndokkale la, ndokkale ñi nga xam ne ñoom ñoo organiser mbir mi, sant leen, gërëm leen aussi si lii nga xam ne moom lañ fi organiser, mais surtout nag, surtout sàkku leen ñaan, ndaxte xam nañ ne jotaay yi jotaay yu yaakaarlu la yoo xam ne ku fi teew ku ne mën naa am Yàlla defalal la say mbir, yombalal la ko. Moo tax nag ñu leen di ndokkale ci bés bi. Thierno Hadji Niang, yaa imam, vraiment ñu ngi lay ndokkale, di ñaan Yàlla may lii mu may ñu fekk ay déwén yu bëree bëri, Rafeti fekkin. Te tamit maa ngi wax léegi sama adjoint, ma ne ko xaw ma woon ne mbooloo mu toll nii laa fiy fekk. Waxoon nañ ma tamit ne ma bii ziyaara moom mooy ziyaara bi ci gën a rëy ci biir Goudiry. Ba ma ne ko ah, xaw ma de déwén kan la fiy fekk, mais war nañ bind loo xam ne keneen ku fi mënti ñëw mu fexe ba am taxawaay bu mat sëkk ci ziyaara bi. Fexe leen ba jàppale leen ba nit ñi teew, nit ñi fi teew ñëpp mën a am fu ñu toog. Parce que gis naa ne ñu bari ñu ngi fi, ñu ngi fi te ñu ngi taxaw. Jaadu woon na aussi ñu mën a fexe ba utal leen ay bâche, utal leen ay chaise wala utal leen ay basang yu mën a toog. Donc loolu, incha Allahu rabbi, xaw ma man la fi fekk, xaw ma sama moroom la fi fekk, mais incha Allahu rabbi dinañ fi bàyyi loolu. Voilà, ba nga xam ne li ci war yëpp dinañ ko fiy def, incha Allah. Maa nga traduire.
Banndiraaɓe, ƴeewde tonngude tan ko monsieur le préfet haali ɗo ko. Caggal nde o yettini calminaali mawɗo leydi o e gouverneur haa yetti wonɓe les maɓɓe, e jaarde seerenɓe ɓe ndokkuɗen konnguɗi yo kaal e innde dental he. O yettiiɓe fof, o jaariiɓe. O teeŋtini noon haala Ceerno Alassane haali haala mbaɗka faayiida. Woni holɗum renndini en ɗo ko sabu Ceerno Mouazi. Woto kaalen haala Ceerno Mouazi tan, ngimmen njeheren noon. Jikkuuji kaalaaɗi e Ceerno Mouazi ɗi, gooto e men fof, hay sinno en mbaawaani heɓde à 100%, ƴeewen hay sinno ko jikku gooto, ƴeewen ñemmbude ɗum e Ceerno Mouazi. Kala jikku mo ƴettuɗen e Ceerno Mouazi, ina waawi wonde daɗal joomum janngo. Ko wonaa ɗum ko, ko salminde khalifa galle o, hono Alhaji Ceerno Mouazi, e anndinde yimɓe ɓe kadi ko ngol ɗo woni laawol makko garwaniwol tawtoreede ziyaara o. O sikkaano omo tawa ɗo ngal ɗo dental fof. Kono noon, adjoint Konaté habrino mo ko oɗo ziyaara woni ziyaara ɓurɗo mawnude ɗo e Goudiry. Kadi o seediima ɗum. O wi hitaande aroore, yo Allah rokku en taweede. O anndaa ko kanko tawetee walla ko goɗɗo. Kono noon, ma o winndu, o joƴƴina baawɗo tawtoreede fof tawa ɗo, mbele kamɓe ne ɓe mbaawa waɗde heen junngo maɓɓe. Sabu won yimɓe heewɓe ina ndarii, so ɓe njooɗi noon ɓuratno feewde. Mbele ɓe mbaawa wallude en, hay sinno ɓe ndañaani to ɓe njooɗi, to bannge siisuuji, ƴeewa hay sinno ko leese werte, waɗi ɓuuɓi, yimɓe fof mbaawa jooɗaade heen e raɓɓiɗinaade ko ɗum woni préfet haalno.
Yeneen kaddu yi mi si bëggoon teg nag mooy doon rek sant leen encore une fois de plus, di leen gërëm si taxawaay bi nga xam ne kilifa diine yi am nañ ko si njaboot gi. Li tax ku mel ni président de la République di nu wax ne fépp foo xam ne ñu ngi fiy organiser jotaay yu mel nii, nan si jàpp, ndaxte li ñu gëm moom mooy kilifa diine yi seen taxawaay nekkul lu dul pour jubal nit ñi, teg leen ci yoonu jub ba nga xam ne dinañ amal njariñ seen askan, mais duñ indi aussi fitna ci seen askan. Te daanaka ki nga xam ne moom mooy kilifa aada, moom taxawaayam loolu dong la: jàppale nit ñi ci seeni yëngatu, aar leen ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def, mais fexe ba aussi li nga xam ne moom mooy yoon ñu teg leen ci. Donc loolu moom mooy liggéeyu kilifa aada. Kilifa diine tamit liggéeyam aussi génnul foofu. Moo tax daanaka ñaari kilifa la yoo xam ne il faut ñu joxante loxo pour que askan bi mën a mucc, mën a gën a am jàmm, mais aussi lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci mën a lu jëm ci wàllu développement aussi ñu mën ko am.
Ƴeewde tonngude ko monsieur le préfet haali ɗo jooni ko. O wi ina jeyaa e ko addani hono hooreejo leydi, président de la République Macky Sall, ko addani mo yiɗde teeŋtinde jonɗe baaɗe hono ndaa ni.
Nde tawnoo ko nafoore ɓesnguuji ɗi tan woni heen. So wiyaama kilifa diine, ko halifaaɓe diine ɓe e seerenɓe ɓe kaaletee. Ko ɓe kaalata ko, koko naftata ɓesngu ngu tan. Ɓe mbiyeten kilifaaɓe aada ɓe, ko kamɓe ndeenani en yimɓe ɓe. So a ƴeewi hilifaaɓe diine ɓe ko njamirta ko e hilifa.